Nit mënoo ko génne ne dafa set ba pare nga xëy ne dafa tilim. Man xaw ma loolu. Ablaye Wade la amoon problème, Ablaye Wade gardé ko, ñoom ñu ñëw pouvoir génne ko. Kon tey suñu waxee dañ koy dugal, c'est juste politique la, c'est pas leneen. Affaire bi c'est très simple, du leneen lu dul politique. Macky Sall bëggul adversaire, adversaire bu fi ne da lay jéem a rey, loolu moo fi xew quoi.
Man wax dëgg Yàlla moom, loolu moom métti naa ko lool lool, parce que da leen war a bàyyi, parce que li passé passé na. Parce que bu fekkee ne anniversaire bu mu am mu xoqatal la, sonal la, xam nga loolu du yoon daal. Mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal àdduna bi yëpp jàmm, ñëpp am jàmm, parce que jàmm daal mooy lépp. Ñun daal jàmm lañ bëgg Sénégal. Waaw, ñun daal bu ñu soyoon jàmm mooy am. Ku gagné ñu xam ne gagné, ku perte ñu xam ne perte nga daal. Man loolu laa ci xam.
Sénégal yi xam nañ ne Macky Sall nii lay agiré, Macky Sall nii lay jëfee. Macky Sall da ngay ànd ak moom nga nekk ci jàmm, àndoo ak moom mu noot la. Su la mënul noot ci ay wax, mu jël utiliser justice am, te loolu moo am. Sénégalais yi ñëpp xam nañ ne Macky Sall li ko arrangé mu fay ko, lu ko arrangé wu mu fay ko. Que Barthélémy Dias ñu woo ko tribunal, c'est de la diversion, parce que fii ak élection yi di jeex mënuñu fi condamner Barthélémy ba rendre ko inéligible.
Dias moom dafa war a falu, parce que Dias am na yërmande te mu ngi def li ko war. Réew mi nag moom, boo nekkee ci li nga xam ne mooy yoon, ñi ci ànd yow du bëri, mais xam naa daal nguur gi fi nekk daal neexul wax, mais daal seen jëf daal rafetul quoi, du ñu ay nit daal. Ñoom bëgguñu te moom nguur Yàlla moo koy joxe. Waaw, loolu moom nañ gëm Yàlla quoi, te xam ne ñoom seeni mbir mot na moom. Waaw, mot na daal, nañ bàyyi Dias mu liggéey liggéeyam te am na njëriñ ci réew mi.